Man Amita Femme mi daaneel Instagram bi lépp Facebook. Boo bëggee buzz, man du ma sa morom, da ngay ñëw ma compal la. Xam nga comp nga mérité. Waaw, man Amita Femme ku ma la lu ma laalu sax baaxul.
Barke Yonent bi.
Lu ma tegul sama loxo baaxul.
Déedéet.
Kon jolli dama wuti buzz te man du ma sa morom nag. Xaaju maa nekk sa morom, ñëwul ma compal la boo.
Mère Aminta nag am nga mas de. Mère Aminta, yow yaa gën a xam ne Jooli yow lay waajal. Te yaay dugg si Mame Fall Jooli.
Mère Aminta, damaa bëgg a sangu ba pare doo ko wax ak moom.
Dootoo ko defati.
Ndax mère Aminta man defuma ko, waxuma ko. Mère Aminta xëy rek taxaw ci ab mbaar ne daa sinap tendance.
Ak baara bu woon.
Mère Aminta, bu ma sangoo ba pare di nga xam ne
Mais Jooli, nga xam ne yaa mère Aminta du mas.
Mère Aminta damay morom.
Mère Aminta la mu ñaaw.
Ah, yaa ko wax de. Dafa ñaaw laa mel, dafa réew, mag mu réew la, bañ a la génn ci wet, dafa réew. Baax na, man de waxuma ko, xasuma ko. Bu yeboo Sénégal gépp ne damaa ragal mère Aminta, bu ma ko saaga ndax daa réew. Mère Aminta ci boppam, li ma gis ci moom yaxam yu bari mel ni Fat Jambal noonu. Mère Aminta, man mère Aminta ma morooma. Man bada man bës ma fëgg ne ma rëng rëng rëng, ma ne ko antare. Mère Aminta na ma balas na ma ba nag sama yaay. Mère Aminta ba muy dox doxuma. Mère Aminta na génn ci man nag, man sama kaa dafa kiripil de. Te barki yonent bi, mère Aminta bu desee man ak yow rek, bu lay boo naani bay ko dinaa la yekk loo xam. Ay mère Aminta, mère Aminta ba ma.
Wër na Yàlla, Aminata, man dama lay wër.
Man maa la bëgg piir.
Dama lay wër man.
Maa la nopp piir. Maa la bëgg piir.
Kon yow daal yaay Jésus daal doo woor.
Voilà, lu tax may kat sa dee bu war di xaru. Man ya aw du bax aw.
Mais wàcceel verre yi bopp.
Ma de xool ba tey.
Tey moom mais ragaloon dara tey.
Dafa jongoma.
Waaw. Non, tey woon namul dara moom. Mais yow kenn bañu la, yow ñëpp la bëgg.
Kii kan moo koy bañ?
Kenn bañu la.
Mari Mari, yow lu tax nga tëj ko ba ndeyam?
Dama la bëgg sama xol.
Waaw, maa la gën a bëgg man yow.
Loolu Yàllaa ko def.
Nga ne da nga dem jongo, man dama jongo ba énervé.
Jongo ba énervé waaye.
Pourquoi tu es belle?
Kii dama ko def benn publicité te fu waay nekk. Yow di nga publicité fu nekk yaa nga
Pourquoi tu es belle, mère Aminta?
Depuis ma naissance.
Depuis ta naissance.
Je suis toujours belle. Yow saytaane bu mag nga yow fii nga jël Wally Seck.
Doomu ndeyam, doomu ndeyam.
Yow yaa mun nga cuu, mun nga caa, mun nga caca. Wally rek.
Mère Aminta, pourquoi tu es belle?
Depuis ma naissance.
Depuis ta naissance.
Je suis belle jusqu'à énervé.
Pourquoi sa bakkan bi ñaaw?
Waa xarit.
Waa seen jaar.
Xarit, maa la gént nii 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 nga woo ma ne ma maa nga ca yoon wa.
Ay roode vi ma fal julli mu war a décoller ci aéroport Zélé Diagne bii rek. Oh, naan avion ba loo décollé doyul, ñu ne attention la ceinture, ma ne ko raj naan ko xëccal na naaw. Ma fal li mu war a dugg biir France naan fa kat dootuma ñëw, dama naan salaamaaleykum rek ne ici c'est repose, jaay leen ma bàmmeel, dootuma ñibbi. Lii de laay wax daan ne bu ne muut bu am jom laa koy jënd, damay toog non dootuma ñëw al ma Sénégal.